Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne bu mata sonne la, bu mata def yitte la, bu mata gëstu la. Ndax kat doomu aadama moom ak dundam ci kaw suuf, boo ci génnee Yàlla rekk, dara desatu ji. Su demee ba connexion bi mu war a am ak Borom bi subhaanahu wa taala ami jafe-jafe, tabaarakallahu, loola day lu war a mën a jur ak jaaxle la. Ndax Yàlla mooy suñu raison d'être. Waaw, lu yëngu lu ne, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Moo tax kon doomu aadama, ngir ak dundam mën a jakk, mën a ñoŋ, mën a mel na mu war a mel, mën a dox ci anam gu mucc ayib, faaw rek mu rafetal digganteem ak Yàlla. Faaw muy jokkook Borom bi. Te mbokk yi, li koy jokkaleek Borom bi, li ci gën a am solo mooy ngëm. Mbokk yi, ngëm googu dañoo war a liggéey ba def ko ci suñu xol, liggéey bu yàgg boo xam ne ginnaaw dogalub Yàlla, ndax lépp dogalub Yàlla la, waaye xëy na da koy wutal sabab. Am na ci loo xam ne liggéey waajur lay doon. Nga gëne àdduna ci diggante waajur yoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ, ñu yar la, yee la, nàmputal la ci ngëm googu. Waaye itam dugal la ci bërëbu jàngukaay, ñu jàngal la fa ngëm, wala ñoom ci seen bopp ñu jàngal la ko. Soo demee ba nekk ku xàmmee, ku ràññee, yow itam ngay liggéeyee sa bopp, di def effort ba saxal ngëm googu. Mbokk yi, ngëm nag nekk na loo xam ne dañu koy fàggu, dañu koy acquérir, fàggu ko. Buñ ko acquériree ba am ko, am nañu benn acquis, muy am na loo xam ne am nañ ko ba téye ko. Waaye nag am dara téye ko rek tekkiwul ne faaw mu toog. Faaw da ngay farlu mu mën a toog, waaye bu ak càggante amee rek day dem. Bu ko defee itam dañuy liggéey ci di ko yokk. Kon ak ngëm, suñu góorgóorloo ba am ko ci kàttanu Yàlla, dañoo war a liggéey ñaari liggéey. Liggéey bu njëkk bi mooy di fexe muy toog, di fexe muy gën a dëgër. Liggéey bu ñaareel bi mooy fexe muy yokk. Loola kon dañ ci jàngate ne ak ngëm mën naa yokk, mën naa wàññeeku. Kon mbokk yi, lii mooy suñu temu waxtaanu tey bi, incha Allahu rabbi, muy kayfa yazdaadu wa yanqusu imaanuk. Ngëmuk jullit bi, ana nan lay yokkoo ak ana nan lay wàññikoo? Ana gan farlu la jullit bi di farlu ak ngëmam di mën a yokk? Waaye ana gan càggante moo mën a am ci jullit bi ak ngëmam di wàññeeku? Mbokk yi, kon lii daal su ngeen ñu dégloo, incha Allah, ci lañ fas yéene amal taxaw seetlu bi.
Tabaarakallaahu, ngëm Yàlla lu am solo la, waaye kon faaw ñu xamle ko, faaw ñu def définition wu ngëm. Ngëm mooy lan? Mooy al iman ci arab. Iman nag soo ko doon définir, li muy tekki mooy at tasdiqul jazim wal iqraarul kaamil wal ictiraafu taam bi wujudillahi taala wa rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaihi wa sifaatihi. Buñ nee ngëm, li muy tekki mooy nga dëggal, dëggal gu wér, nga am benn croyance ferme, nga am certitude, muy dëggal gu wér, saxal saxal bu wóor, nangu nangu gu mat ne Yàlla ko am la. Muy benn. Ginnaaw boo nangoo ne Yàlla ko am la, nga nangul ko ak rububiyaam. Rububiya nag mooy li nga xam ne Yàlla moo ko def ci ñun te kaneen mënu ko ci woon a wuutu, moom rek moo ko man. Muy moo ñu bind, moo ñu indi ci àdduna bi, moo ñuy jox wërsëg, tabaarakallahu, mooy doxal suñu mbir, waaye itam mooy tege feebar, moo koy teggi, waaye itam mooy faat. Kon lii di bind, Yàlla rek a ko sañ, kenn fekku ko ca. Lii di dundal, muy joxe wërsëg, Yàlla rek a ko man, kenn fekku ko ca. Waaye lii di faat, muy ko ab àppam mat, ñu fexe ba ak ruuxam tàqalikoo ak yaramam mu faatu, loolu Yàlla rek a ko man, moo ko sañ. Kon loolu faaw ñu nangul ko ko. Waaye uluhiyaam muy lan? Yàlla li nga xam ne moom dong moo ñu ko sañal, nañ ko ko nangul, muy ñu wéetal ko, di ko jaamu, bañ ko bokkaale ak lenn, di ko jullil, di ko wooral, di ko ajal Màkka, tabaarakallahu, di joxe azaka ngir moom, nañu koy jaamu. Waaye nangul ko ay turam yu sell ak melokaanam yi, ay turam ak i melokaanam. Mbokk yi, ñi nga xam ne sax ñoo gàlloo ndomba tànku àdduna, pouvoir étatique, autorité yi, da ngay gis ne dañ leen di wutal tur yu jekk, yu rafet. Waaw, titre respectueux, des titres respectueux wala des titres honorifiques. Waaw, di leen wutal tur yoo xam ne day wane ni ñii fonk nañ leen, ay son excellence ak ay honorable ak yu mel noonu. Kon nag ginnaaw ñooñu ci waawu Yàlla lañu wéye, ñu fonk leen ngir ndomba tànku àdduna ba leen di wutal titre yooyu, rawatina Yàlla mi joxe titre yooyu taman koo nangu. Mbokk yi, kon dëgg-dëggi ngëm danga koy dëggal ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ, jëfe ko ci say cër. Wa xaqiqatul iman annahu tasdiqun bil janaan wa qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarixi wal arkaan. Kon dëgg-dëggi ngëm mooy pas-pas la boo xam ne ci xol lay nekk. Kon dañ koy fas ci xol, wax ko ci làmmiñ, waaye jëfe ko ci ay cër. Kon nit ki melul ni mu waxee, waaye ni mu jëfe rek la mel. Gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, fu ne rek nga fay crier o, fu ne rek nga fay dem naan maa gëm Yàlla, Yàlla rek laa yaakaar, ku dul Yàlla de yaakaaruma la. Léeg-léeg sax ñu bëree bëri buñ meree nag lañ koy wax, ku dul Yàlla yaakaaruma, te pour yaakaaruma la. Te pourtant kat ki naan ku dul Yàlla yaakaaruma la, léeg-léeg nga gis ko mu dem ca kay tani mu tanil ko, léeg-léeg mu dem ne defaral ma béjjën, ñu defaral ko béjjën mu takk, wala benn galeen mu takk, wala benn yax mu takk ko, wala yu mel noonu. Te boo waxee mu ne gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla. Léeg-léeg nag buñ meree rek lañ koy wax nag, buñ meree, waaw. Waaye ku ci ànd ak sa sago rek mel na neen, waaw.
Bu ko defee kon moom ngëm Yàlla googu dañu koy renforcer, di ko yokk. Bokk na ci liy renforcer ak ngëm mooy farlu ci jaamu Yàlla. Waaw, ginnaaw nag day yokku, day wàññeeku. Lan moo koy wàññi? Safaanub li koy yokk. Ndax ginnaaw farlu ci jaamu Yàlla mooy yokk ak ngëm, kon sàggan ci jaamu Yàlla day wàññi ngëm, xuus ci mooy Yàlla day wàññi ngëm. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne: innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Yàlla nee na ñi gëm dëgg mooy ñi nga xam ne ñu am yëg-yëg ci Yàlla lañ, ba nga xam ne saa yu kàddug waaraate ne toq ci seenum nopp, wala kàddug tudd Yàlla, wala kàddug Alqur'aan, da ngay gis ne seen xol day daldi tiit, seen xol day daldi toroxlu, delluwaat ci Yàlla. Waaye suñ leen jàngalee aaya yi Yàlla yi, seenu ngëm daldi gën a yokk. Waaye seeni mbir, seeni soxla, seeni jafe-jafe, Yàlla rekk lañ koy bàyyeel ngir mu fajal leen seeni soxla, waaye itam saafaraal leen seeni jafe-jafe. Kon loola danga ciy jàngate ne kon ngëm Yàlla day yokk, ndax zaadatuhum imaana. Waaw, Yàlla waxaat ne: alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna Allahu wa nicma alwakil. Kon fa zaadahum imaana rek day wane ne ak ngëm Yàlla itam day yokk. Ak wa ida ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi imaana fa amma alladina aamanu fa zaadatuhum imaanan wa hum yastabshiruun wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadatuhum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kaafiruun. Waaw, am na ci ñu dëgër bopp, am na ñoo xam ne ñu mën a diingat lañu, ñu naqaree gëmloo lañu, nga xam ne su saar masaana wàcc ba jullit yi di ko jàng, seenu bëgg àdduna di gën a wàññeeku, seenu ngëm Yàlla di gën a yokk. Ñoom dañ daan mokkee di kokkali jullit yi, di leen ñaawal naan: moo aaya yi, seen aaya yi ngeen di jàng, kan la mën a yokk ngëm? Ndeysaan. Waaye nee na day xawma kan la dul yokk ngëm, waaye du ñi gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla day aaya yi moom kaneen lay ñàkk a yokku ngëm bam des ñoom. Ñoom day aaya yi dana leen yokk ngëm. Waaw, fa ama alladina amanu fa zaadatuhum imaana. Kon Alquran di ko jàng, di ko nafar, di ko seetantal, loola day lu mën a yokku ngëm la. Waaye ñi nga xam ne seen xol dafa am feebaru kéefër, feebaru naafeq, feebaru mooy Yàlla, aay yi moom da leen di yokk ak cànkute akuk càggante dong dong dong, ndax ñoom dañoo weddi Yàlla, dañoo greedi, dañoo ingrat. Kon ñi gëm Yàlla ñoom day saayu Alquran wàccee ci ñoom, seenu ngëm gën a yokk. Saa yu leen wanee ab saar wala aaya wala jukkib Alquran ñu jàng ko, ay waay waay dañuy yéemu, gën a joxaat Yàlla wàcc waayam. Naafeq yi nag aay yi moom da leen di gën a yokk ak kéefër ak weddi akuk yàqute akuk cànkute, seenu ngëm di gën a wàññeeku, ndax ñoom esprit critique la ñu am, approche bu critique, approche critique la ñu am par rapport ak verset coranique yi. Tabaarakallaahu, Yàlla ne: huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin liyazdaadu imaanan maa imaanihim. Yàlla nee na man maa wàccee ak dal. Dal mooy stabilité, Mooy sérénité, mooy calme, mooy quiétude. Kon dal googu maa ko wàcce ci xolu ñi gëm Yàlla. Kon ku gëm Yàlla, xolam day féex, xelam itam day dal. Waaw, xol bu féex boobu ak xel mu dal moomu, lan moo tax Yàlla récompensé ko, Yàlla neexale ko ñi gëm Yàlla? Mooy da leen di motiver, di leen gën a encourager, di leen gën a soññ, di leen gën a dàggee ngir seenu ngëm mën a yokk. Loola lu jara bàyyi xel la. Boo defee kon Yàlla subhanahu wa taala dafa bind jaam ñi, waaye nag mu wuutale, yemuñu de. Liñ naan bu ñépp yamoon am ñu gedd seenub cër. Léeg-léeg ngay wax ak mag mu lay jàngal wuute gi am ci mbindeef yi, nu muy def day tàllal juróomi baaraamam, ne la juróomi baaraam yi daal ni ñu wuutee ci ay tolluwaay, noonu la doomu aadama yi wuutee, noonu la mbindeef yi wuutee. Waaye mbokk yi, tabaarakallahu, ngëm Yàlla dina tax jëmm ji bokk ci ñi gën a kawe ay daraja. Ku bëgg a am daraja ju kawe, na nga fexe ba liggéey ba am cër bu kawe ci ngëm Yàlla. Moo tax Yàlla ne yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat wallahu bima taamaluuna xabiir. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñaar yoo xam ne day mën nañoo nekk facteur de supériorité. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne ngëm Yàlla. Nit dina liggéeya liggéey bi egg ci ngëm Yàlla foo xam ne day raw ay moroomam. Kon ngëm Yàlla dina waral ak kawe, dina waral nit ki raw ay maasam, dina waral nit ki jiitu ay moroomam. Ñu ne ko lool de leer na. Ñu ne ko ak banaat? Mu ne xam-xam. Nit dina fonk xam-xam, di gëstu di gëstu ba xóot ci xam-xam ak di jëfe xam-xam ba xam-xam ba nekk facteur de supériorité, maanaam xam-xam ba tax mu kawe ay moroomam, raw ay maasam, jiitu leen. Kon mbokk yi, liggéey bi ngëm Yàlla, liggéey bi fexe am xam-xam, tabaarakallahu, loola lu ama am solo la. Bu ko defee kon Yàlla subhanahu wa taala nee na itam ñi farlu ci topp Yàlla duñu moroomu ñiy moy Yàlla. Waaw, ñaari nit buñ dendee, kii di topp Yàlla, keneen ka di moy Yàlla, saa yu ne ñuy gis kii topp Yàlla li muy gëne kii mooy Yàlla ak lim koy rawee ak lim koy tanee. Moo tax Yàlla ne am xasiba alladina jtaraxu sayi'aat an najcalahum kalladina aamanu wa amilu salihat sawaa'un maxyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumuun. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo dëgër bopp, ñi nga xam ne dañuy jaay Yàlla ak dëgër bopp, fu ñu toll rek li gën a naqari Yàlla, li Yàlla gën a bañ, loolu lañuy dàkk di ko def. Saa yu ne bu ñu xëyee ñi ngi xëy ci lu naqadi Yàlla, bu ñu gontoo ñi ngi gont ci lu naqadi Yàlla. Ñooñu day duñu masa yam ak ñi nga xam ne dañoo am jom, wormaal Yàlla, wekk ko, respecté ko, ba fu ñu toll ñi ngi liggéey di def ci seen xol bi ak ngëm, seen cër yi ñu koy tàggat ci def lu baax. Ñooñu day nga xam ne ñoo liggéey ba seen xol bi fees ak ngëm, seen cër yi ñu tàggat ko ci jëfe li Yàlla bëgg, saa yu ne ñooy raw ñi nga xam ne dañoo ñàkk jom, ñooy raw ñi nga xam ne dañuy défier Yàlla di def ay tereem. Ñoo leen di raw fii ci àdduna, ñoo leen di raw itam àllaaxira.
Kon loola itam lu jara bàyyi xel la. Kon aay yi wane ne daal ngëm Yàlla mën naa yokk, mën naa wàññeeku, bari na lool. Boo ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wane na ne ak ngëm Yàlla tabarakallahu day yokk, day wàññeeku. Am na xadiisu Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu alxamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min, wala yanhabu nuhbatan daata sharafin yarfacu nnaasu ilayhi fiiha bi absaarihim xiina yantahibuha wa huwa mu'min. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ay bàkkaar yu ñaaw yoo xam ne nee na bàkkaar bu ci ne ki koy def jamono jam koy def gëmut Yàlla. Ki koy def day jamono jam koy def moom tàggoon ak ngëm Yàlla. Waxuñu ne nag génn na ci lislaam faw, waxuñu ne itam ay chance am ci ngëm Yàlla jeex na, waaye moment ba, maanaam contexte ba lay topp. Muy lan? Sàcc, ki koy def jamono yi muy sàcc gëmul Yàlla de, ndax su gëmoon Yàlla dina xam ne waa ji dafa sonn liggéey ba Yàlla may ko alal ji, kon nag du yoon mu koy jël ci maali fro, ci ay neen, ci ay caaxaan. Waaye dana xam ne itam moom bu góorgóorlu woon fas jom, ginnaaw Yàlla may na ko xel, xanaa moom santul Yàlla ci xel mi ko Yàlla may. Yàlla may na ko wér, xanaa santul Yàlla ci wér gu yaram gi ko Yàlla baaxee. Yàlla may na ko kàttan, xanaa santul Yàlla ci kàttan gi. Na utiliser xelam ak wéram ak kàttanam dem liggéeyi. Bu liggéeyee léegi tey alali li jàmbur ji muy xemem, Yàlla may ko ko ci anam gu lew, anam gu noble. Waaw, waaye itam kiy sàcc dafa yàkkamti, waaye bu teeyoon rek la muy yàkkamti ba koy sàcc Yàlla jox ko ko. Waaw, kon ki nga xam ne daal daa am fitu sàcc, na xam ne la tax mu am fitu sàcc mooy jamono jamiy sàcce xalaatul Yàlla, jamono jamiy sàcc itam ak ngëm bu doon am mbubb la moom summi na ko, summi na ko, bu doon mbaxana itam wadd na, bu doon ay dàll itam summeeku na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na itam sàngara képp ku koy naan jamono jam koy naane gëmul Yàlla, jamono jam koy naane gëmul Yàlla. Nee na itam kii këf alali jàmbur, waaw, maanaam ki nga xam ne daal day dajji magasin wu jàmbur këf alal ja, wala ñi nga xam ne dañuy cambrioler ay pharmacie, ay station, ay marché, ay service, ay entreprise, di fa sàcc alal ju bëree bëree bëri. Waaw, nee na ñooñu day nga xam ne dañuy jaay doole, léeg-léeg sax dañ koy def nit ñëpp di ca teg bët. Léeg-léeg am na ay bande de malfaiteurs yoo xam ne dañuy armé wu, armé jusqu'aux dents, ba suñu duggee ci koñ di cambrioler sax dañuy woo police, police day ñëw, day ragal demaat, xam ne ñii yor nañ ngànnaay yoo xam ne mënu leen a affronter. Waa koñ ba nag moom ku dégg nañuy tiiree ay bal ca kaw rek da ngay tiitaat duggaat sa néeg. Ñu ne jëf yu ñaaw yooyu day ku koy def jamono yi mu koy def moom gëmul Yàlla. Xaw ma nag lu jiitu mu koy def wala su ko defee ba noppi luy xew, waaye jamono ji mu koy def moom mën ngaa waat ne ak ngëm Yàlla tàggoo na ak moom. Bu ko defee kon mboolem aaya yi ñu indi ak xadis yi ñu indi di wane ne jëf yi kat ku ko def ak ngëmam manqué na, ngëm gi war ci moom wala ngëm gi ñu sopp ci moom wàññeeku na. Jëf yooyu ku ko def rek ngëmam wàññeeku na. Xadis yooyu di ko wax wala aaya yooyu di ko wax, liñ ciy jànge rek mooy dañuy gën a dëggal ci liñ waxoon ne ak ngëm Yàlla Day yokk, day wàññeeku. Moo tax boo demee ca Imaamul Buxaari ca Saxiixam ba, indi na ca bunt bu ama am solo, te mooy tafaadulu ahlil imaani bil a'maal, mooy ñi gëm Yàlla ndeke duñu tolloo ay daraja, danañ rawante daraja, danañ rawante ay degré. Te rawante gi mi ngi aju ci ni ñuy gën a farloo ci ay jëf yu baax. Nga xam ne ñi gëm Yàlla ñépp daal ñu gëm lañ leen di tudde, waaye nag seenu ngëm tolloowut. Kursu ba kursu ba, concurrence ba concurrence ba, ma nga jëm ci ay jëf yu baax. Ku ci gën a góorgóorlu ba ëpple moroomam jëf yu baax rek, day daal di ëpple moroomam ak ngëm. Moo tax boo demee ci xadiisu Abu Said radiyallahu taala anhu, mu ne: yadxulu ahlul jannati aljanna wa ahlu nnaari nnaar, thumma yaqulu azza wa jalla: axriju man kaana fi qalbihi mithqaalu xabbatin min xardalin min imaan. Abu Said xadiisam bi dafa wax ne bu ñu demee ba ñuy dugg aljanna dugg àjjana, kon loolu yowmal qiyaam lay doon. Yàlla àtte jaam ñi ba noppi, ba xaajje jaam ñi, wax ñii ne dem leen dugg àjjana, ñeneen ñi nag mu wax leen ñu dugg safara. Nee na ñiy dugg safara day du ñépp a fay sax ba fàww, waaye képp koo xam ne lu tol ne fépp suuf, lu tol ne atome ci ngëm Yàlla nekk na ci sa xol, même soo defee ay bàkkaar ba Yàlla dugal la safara ngir bàkkaar yooyu wala ngir laneen lu mën a doon, ndax léeg-léeg itam Yàlla moom coobareem lay dugale àjjana ak safara. Waaye kuñ dugal safara daal te mu doon ko amu ngëm, muy néew ak muy bëri, ngëmam googu dana ko sauver ba lu muy yàgg-yàgg dana mës a génn safara dugg àjjana. Kon ku amu ngëm Yàlla ak lu mu ndaw ndaw rek du sax safara. Tabaarakallahu. Looloo tax mu ne ci commentaire xadis bi: mimma yadullu ala annahu anqasul muminina imaana, walaw kaana al imaanu la yaziidu wala yanqus lastaxaqa ahluhu kulluhum aljanna wa bi darajatin mutasaawiya, wa bi darajatin mutasaawiya. Bu ko defee kon xadis bi nga xam ne dane képp koo xam ne lu tol ne fépp suuf wala lu tol ne fépp zarra wala fépp atome ci ngëm Yàlla mi ngi ci sa xol, boo duggoon safara lu mu yàgg-yàgg danañ la fa génne yóbbu la àjjana. Loolu kon day wane ne ki nga xam ne ak ngëm Yàlla, ak ngëmam Yàlla dafa tuuti ba tol ne fépp suuf, kooku moo yore ngëm Yàlla bi gën a tuuti, moo yore quantité bi gën a tuuti ci ngëm. Bu ko defee kon lii itam day gën a dëggal ne ngëm Yàlla day yokk di wàññeeku, ndax su fekkoon ngëm Yàlla du yokk wala du wàññeeku wala ëpplante amu ci, kon ñi gëm Yàlla ñéppay dugg àjjana. Waaw, kon su fekkee nag nit dina dugg safara ba noppi ànd ak ngëm, nit dina gëm Yàlla ba noppi di dugg safara, loola day wane ne ak ngëmam moo faible. Waaw, loola lu jar a bàyyi xel la. Waaye su fekkoon ngëm Yàlla moom du yokk du wàññeeku, kon ñi gëm yéppay dugg àjjana. Xëy na mën naa am nag seeni tolluwaay ci àjjana mën naa wuute. Moo tax ñu jële ci Abi Amaama radiyallahu taala anhu, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: man ahabba lillah wa abgada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al iman. Rawahu Abu Dawud. Abi Amaama nee na képp koo xam ne tàggat nga sa xol ba képp koy bëgg wala lépp looy bëgg danga koy bëgg te Yàlla tax, képp koy bañ bëgg wala képp koy bañ wala lépp looy bañ danga koy bañ te Yàlla tax, lépp looy joxe danga koy joxe te Yàlla tax, looy xañe danga koy xañe te Yàlla tax, Tabaarakallaahu, yow sa ngëm mat na. Kon balaa ngëm a mat, Yàlla mooy tax ngay def. Da ngay dem ba nga xam ne sa action yépp Yàlla moo lay motiver ci ngay mëne say action, waaye doo def dara ngir nit, doo bàyyi dara ngir nit. Képp koy bëgg wala lépp looy bëgg, danga koy bëgg te Yàlla tax. Képp koy bañ wala lépp looy bañ, nga bañ ko te Yàlla tax. Looy joxe, nga joxe ko te Yàlla tax. Looy xañe, nga xañe ko te Yàlla tax. Waaye doo bëgg kii wala nga bañ kii ngir ne dalaa arrangé nga bëgg ko, wala dalaa déranger nga bañ ko. Waaw, wala ngay jox kii ngir ne dalaa arrangé nga jox ko, kala déranger nga xañ ko, wala ngay jox kii fekk dafa am intérêt jooy séentu ci moom, yooyu yëpp doo ko def. Waaye yow da ngay def rek te Yàlla tax, loo ca góobe gar nag. Waaw, boo xoolee Abu Hurayra ak kudul Abu Hurayra sax, am na xadis buñ solo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: akmalul muminina imaanan axsanuhum axlaaqa. Nee na nit ñi ni ñuy rawante ci jikko ju rafet, noonu la ñuy rawante ci ngëm. Nga xam ne ku la ëppale jikko ju rafet rek moo la raw ci ngëm. Ku la ëppale jikko ju rafet moo la ëppale ngëm, waaye ku la raw ci jikko ju rafet itam moo la raw ci ak ngëm. Waaw, moo tax Umar ibnul Xattaab daan wax ay ñoñam, ay mbokkam, ay xaritam, mbokki julitam, naan leen: halummu nazdaadu imaana. Am na beneen lafz, beneen version sax boo xam ne dane da daan wax: taalaw nazdaadu imaana. Waaw, maanaam da leen daan soññ, di leen invité, di leen woo, naan leen: kaay leen ñu jëf jëf yoo xam ne danañu may suñu ngëm gën a yokk. Ay waaye kaay leen ñu ànd jëf ay jëf yoo xam ne danañu may suñu ngëm gën a yokk. Waaw, bu ko defee kon loola lu jara bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee ku mel na Ibnu Xajar moom itam mi ngi leeral lan mooy wane ne ak ngëm day yokk waaye itam day wàññeeku. Waaw, mu ne moom lim ciy joxe comme firnde nee na leer na naññi. Waaw, Ibnu Xajar nee na man dey am naa firnde bu leer naññi, tegtal bu leer naññi, argument bu solide buy wane ne ngëm Yàlla day yokk, day wàññeeku. Mu ne suñ nee ngëm Yàlla day yokk, day wàññeeku, waxuñ ne cosaanu ngëm gi mooy yokk wala mooy wàññeeku, déedéet. Waaye nit ki ba mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah rek la gëmoon Yàlla, wala bam nangoo ne Yàlla am na te mooy bind, mooy dundal, mooy faat, mooy joxe wërsëg, moo koy xañe, booba rek la ngëm ga am. Waaw, waaye buñ ne ngëm Yàlla day yokk wala day wàññeeku, yokk gaag wàññeeku ga mi ngi toll ci niveau de connexion bi jaam bi am ak Yàlla. Waaw, ku connexion ak Yàlla dëgër rek, nekk connexion bu performante, bu dëgër, bu am doole, ak ngëmam Yàlla mi ngi dëgër, mi ngi am doole, mi ngi yokk. Waaye ku connexion ak Yàlla faible rek, ak ngëmam Yàlla moom ma ngay wàññeeku. Kon nattal sa bopp ci foo toll ci xalaat dee, foo toll ci xalaat màggaayu Yàlla gi, foo toll ci xalaat àjjana ak safara ak yowmal qiyaam, ak foo toll nag ci di jëfal yooyu. Waaw, boo ci farloo rek def ci yitte, nga xam ne sa ngëm Yàllaa ngi yokku. Waaye bu ci ak càggante amee, nga xam ne war ngaa gën a takkaa sa laxasaay, war ngaa gën a jekkalaat toogaay, ndax ngëm Yàlla ga ma ngay wàññeeku. Waaw, tabarakallahu. Ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Rawaxa radiyallahu anhu, nee nañ daana woo ay àndandoom, ndeysaan, ay xaritam ñim bokkaloon jamono, Ne leen kaay leen ñu gëm Yàlla waxtu. Waaw, taalaw nu'minu saa, taalaw falnadkurillah wa nazdaadu imaanan bi taatihi laallahu yadkuruna bi magfirati. Waaw, laallahu yadkuruna bi magfirati, fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfurun. Abdullah Ibnu Rawaxa da daan woo ay xaritam ne leen kaay leen ñu jël benn une heure de temps rek passé ko ci, consacré ko ci luy tax suñu ngëm gën a yokk. Jar na ko de. Waaw, jar na ko de. Yow miy jël ay temps di wàññi sa xaalis, waaw, jël temps bu yaatu di wër say terrain, say kër, say tool, say boutique, toog ak say employé di wax ak ñoom ngir ñu gën laa mën a gérer sa entreprise. Waaw, une heure de temps rek, kaay leen ñu consacré ko ci luy tax suñu ngëm yokk. Mu mel ne Abdullah Ibnu Rawaxa su masaana wax loolu, ñam daan waxal dañ koy tontu ne ko waaw, ana nan lañuy def ba suñu ngëm gën a yokk? Mooy leen kaay leen rek ñu passé une heure de temps ci jaamu Yàlla. Ñëw leen rek une heure de temps yoo xam ne dañ koy passé ci waaraate wala jàng alquran wala tudd Yàlla wala tabaarakallahu yu mel noonu, wala julli sax. Day mel ne itam dañ koy waxaat ne ko waaw, luñ ciy jële? Mu ne suñu jëlee une heure de temps, waxtu woo xam ne dañ koy jeexal ci fàttaliku Yàlla, Yàlla dinañu wan ne moo ñu gën a gore. Ndax lan? Duñu seetaan, danañu fàttaliku ci njéggalam ak yërmandeem. Ndeysaan, kon loola lu jara bàyyi xel la. Waaw, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ginnaaw nag ngëm Yàlla nii la mel, luy yokk la, luy wàññeeku la, comme ni ko Abdurraziq as-San'aani daan waxe. Mu ne dégg naa ci Ma'mar ak Sufyaan ath-Thawri ak Malik Ibnu Anas ak Ibnu Jurayj ak Sufyaan Ibnu Uyayna, ñu daan wax naan al imaanu qawlun wa amal, al imaanu qawlun wa amal, yaziidu wa yanqus. Nee na moom Abdurazaq as-Sun'aani nee na dégg naa ci Ma'mar ak Sufyaan ath-Thawri ak Malik Ibnu Anas ak Ibnu Jurayj ak Sufyaan Ibnu Uyayna, ñoom ñëpp ñu maasee ndoo wax ne, ñu maasee waxandoo ne ngëm Yàlla day wax la ak jëf. Wax ja rek doyul, faaw mu ànd ak jëf. Nit melul na mu waxe, na mu jëfe rek la mel. Ñu dellu waxaat ne ngëm Yàlla day yokku, day wàññeeku. Kon mbokk yi, lii day leer na naññ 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 ne ngëm Yàlla lu yokk la di wàññeeku. Ginnaaw noonu la demee nag, kon ñun ñépp war nañoo maaseendoo laaj suñu bopp benn laaj. Laaj bi mooy lan? Mooy ana lan mooy yokk ak ngëm ngir ñu man cee jàpp bu dëgër, di ci góor góorlu, di ci farlu, di sàmmonteeg loolu. Ca wet ga itam ñu laajaat beneen laaj, muy ana lan mooy wàññi ak ngëm ngir ñu man koo moytu, man koo daw, man koo teet, man koo wattandiku, man koo éviter ngir mën a sàmm suñu diine ak suñu ngëm. Kon mbokk yi, yan mooy yokk ngëm? Mbokk yi bokkal Yàlla, bokk na ci liy yokk ngëm jéem a gëstu ba xam dara ci Yàlla, ba xam dara ci Yàlla ak amam, ak màggaayam, ak wéetaayam, xam ay turam ak maana yu kawe ya, sens yu kawe ya, sens spirituel ya, waaye xam ay melokaanam, ses noms et ses attributs. Ndax Yàlla nee na innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama.
Nee na balaa kenn mën a ragal Yàlla day jàng ba xam. Kon mbokk yi, ndekete dem nga ngay dem ca daara ja wala ca Ustaaz ba wala ca sëriñ daara ba wala ca imaam ba mu lay jàngal alquran, fexe ba nga fer ijji, ba nga mën a tiim kaamil bi di ko jàng, di ko jàng ci yaxi arab, ci lettre arabe, te bañ koy jàng ci transcription. Loola day bokk na ci lay yokkal ngëm. Boo noppee nga jàng tawxiid, jàng fiqh, jàng xadis, jàng siira, jàng tafsir, branche xam-xam yi tax nga mën a xam sa diine, nga góorgóorlu ci. Mbokk yi, bokk na ci liy tax ak ngëm Yàlla di yokk. Loolu li koy wane mooy boroom xam-xam yi ñoo gën a xam turi Yàlla yi li muy tekki, ñoo gën a xam melokaani Yàlla yi li muy tekki. Te turu Yàlla yi nag ak melokaani Yàlla yi, soo xamee li muy tekki, day jur njariñ, ndax njariñ li muy jur mooy dana tax ba nga di ko teewlu. Booy ñaan, nga xam contexte ñaan bu ne ak turu Yàlla bi mu correspondral. Waaw, ndax ñaan bokk na ci li koy gën a gaawal nga xam turu Yàlla bi nga xam ne moo correspondre ak sa soxla, ak sa soxla. Waaw, boo bëggee wërsëg, nga daal di indi yaa razaq. Waaw, boo bëggee yërmaande nga indi yaa Rahman. Waaw, boo bëggee faju nga indi yaa shafi, et cetera, et cetera. Waaw, ko defee danga koy teewlu ci sa booy ñaan. Boo xamee sensu turi Yàlla yi ak melokaan yi, booy ñaan danga ko teewlu. Ki sa àdduna yépp itam, boo naree mooy Yàlla sax, nga xalaat yaa raqib, xam ne foo toll Yàllaa ngi lay surveiller, munoo échapper ci contrôle mooy ci contrôle Yàlla bi, donc doo mooy Yàlla. Waaw, moo tax nga daal di gis nag xam gi ni mu amee njariñ, jàng gi ni mu amee njariñ, ni mu lay dimbulee. Waaw, kon xasiya googu nga xam ne moom la Yàlla ni innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ñi gën a mën a ragal Yàlla ñooy boroom xam-xam yi, wala mu ne boroom xam-xam yi dong ñoo mën a ragal Yàlla. Xasiya boobu, ragal googu ngay am ci Yàlla, day jeexital ci yow, day am impact ci ni sa ngëm Yàlla di yokkee, di yokkoo ci sa xol, ci sa xol. Waaw, kon nit ki su fekkee dafa jàng ba xam lu bari, ba am lu ñuy tuddeeb xam-xam, te loolee muy tuddeeb xam-xam, loolee mu jàng juralu ko ak ragal Yàlla, su boobaa itam xam-xam ba day daal di bëgg a ñàkk njariñ nag. Yàlla nañ ci Yàlla musal xam-xam bu dul jur ragal Yàlla. Li Sëriñ Tuubaa waxoon: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funuun. Waaw, nee na ki ub téere yi, jàng téere yépp te ragalul Yàlla, ñi xamul rek ñoo koy tudde boroom xam-xam, waaye ca Yàlla ak ñi xam moom du boroom xam-xam. Waaw, mbokk yi, kon ku bëgg sa ngëm Yàlla yokk, demal nga jàngi nag. Mbokk yi, bokk na ci yi waral ngëm Yàlla guy yokk, ngay settantal di xalaat kéemtaani Yàlla yi nekk ci àdduna bi, di xool asamaan, suuf si, garab yi, géej gi, mala yi, ngelaw yi, taw yi, yooyu yëpp nga ci réfléchir, di ci def méditation. Kooku dina la yóbbe ci nga xam ne il n'y a pas d'effet sans cause. Waaw, lu yëngu rek am na lu ko yëngal. Kon nga xam ne garab yi lii tax ñuy màgg, tool yi lii tax ñuy sax, géej gi ak jën yi ci nekk, yooyu yëpp daal Yàlla la. Moo tax Yàlla ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wannahaar la ayatin li ulil albaab. Waaw, nee na ku bëgg a gëm Yàlla, moo ne day même soo ubbiwul téere, xoolal asamaan ak suuf rek. Asamaan si ne tegg fa mu tege te amul ay keno wala ay poto yu ko téye, waaye du masa daanu. Gisoo ku koy raaxaat wala ku koy entretenir, waaye du masa xar, du masa fett, du masa bënn. Ay waay waay, loolu lu jara bàyyi xel la. Suuf si itam nga xalaat ci, nga xool guddi ak bëccëg yi nga xam ne ñooy ay ayloo di alterner. Bu guddi ñëwee ba jeex, bëccëg ñëw, bu bëccëg jeexee, guddi ñëw. Loola day la koy gérer, la koy doxal, la koy manipuler, Boo ci xalaatee rek dalay delloo ci Yàlla. Yàlla ne itam wa fi anfusikum afala tubsiruun. Kon xalaat yooyu nee na seen jëmm rek dee leen ci xalaat, ni ngeen di noyeeg seen battement wu cœur bi, muy seen xol yi li muy naan tëf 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 tëf, bu ngeen di lekk ak li koy reesal, bu ngeen di naan li koy reesal, li ngeen di lekk ni muy génne, li muy naan, li ngeen di naan ni muy génne, deret ni muy circuler ci yéen, genre yooyu boo ci xalaat rek dina delloo ki koy xalaat ci Yàlla. Ku mel ne ndeysaan Amir ibn Abd Qays mu ne dama dégg lu bëree bëri ci soxaaba yi, du benn du ñaar, mais dégg naa ci ñu bëri ci soxaaba yi ñoo xam ne ëpp na benn, ëpp na ñaar, ëpp na ñett sax nag, ñu ne inna diyaa al iman aw nuur al iman at tafakkur. Nee na soxaaba yu bëri maasendoo nañu wax ne leeru ngëm Yàlla de mi ngi bàyyikoo ci méditation. Méditation kon méditation muy réflexion, di xalaat ci kimtaanu Yàlla yi, dafay nekk benn énergie bu nga xam ne dafay alimenter benn lumière ci xol boo xam ne dana tax ba ngëm Yàlla di gën a yokk. Kon lu jar a bàyyi xel la. Yàlla waxaat ne waaw, wa min dalika qiraatu alquran. Waaw, nee na bokk na ci liy yokk ngëm Yàlla jàng alquran. Bokk na ci liy yokk ngëm Yàlla jàng alquran, njàngum settantal nag, waxuñu di jàng muy bar rek di dem. Waaw, moo tax nit ki ci daara yi dañuy war di fexe ba suñu jàngalee taalibi bi ba mokkal alquran, ñu jàngal ko nag xam-xam yi tax mu xam maanaa alquran yi, mu xam alquran lu muy wund, lu muy tekki. Waaw, jàngal ko fiq, tawxid, xadis, jàngal ko naxwu, sarfu, arud, bayaan, mantiq, balaaga, tafsir, yu mel noonu daal. Bu ko defee nag loola day dimbale nit ki nag ba buy jàng du jàng di baral rek muy dem, waaye danay jàng di ci amuk settantal. Mu tax Yàlla ne wa ida tuliyat alayhim ayatuhum zaadatuhum imaana, wala wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imaana. Nee na ki gëm Yàlla bu jàngee alquran rek, alquran bi daf koy yokk ak ngëm. Kon jàng alquran jàngum settantal bokk na ci li yokk ngëm. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na fa laysa shay'un anfaa lil abdi fi macaashihi wa macaadihi wa aqraba ila najaatihi min tadabburi alquran wa italati taamul wa jamci alfikari ala macaani ayaatihi, fa innaha tutlicu alabda ala macaalimi alxayri walcharri bi xadaafiriha. Waaw, wa tathabuti qawaacidi alimaani fi qalbihi wa tashayyudi bunyaanihi wa tawattudi arkaani. Ibnul Qayyim nee na moom day gis na ne nit ki amul lenn lu ëpp ci moom njariñ ci àdduna ak àllaaxira, amul lenn lu ko gën a mën a musal àdduna ak àllaaxira jàng alquran njàngum settantal. Nee na njàngum alquran njàngum settantal amul dara lu ko gën a mën a, amul dara lu ko ëpp njariñ ci nit ki àdduna, amul dara lu ko ëpp njariñ ci nit ki àllaaxira, amul lenn lu mën a lu ko gën a mën a musal nit ki ci àdduna wala ci àllaaxira. Jàngum alquran di ko settantal, nga xam ne da ngay settantal di ci xalaat, di teewlu maanaa yi, ndax su boobaa booy settantal di teewlu maanaa yi rek dina la xamal lu baax, xamal la lu safaanoog mbaax muy lu bon. Dana la gën a yee itam, dana la gën a dimbale aussi ci ponki ngëm yi di gën a sax ci sa xol, règle ngëm yi, ponki ngëm yi. Booy jàng alquran di ko settantal, settantal googu ngay settantal alquran dina tax ba ponki ngëm yi gën a dëgër sa xol. Waaw, loolu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, kon bokk na ci liy yokk ak ngëm di bëri looy tudd Yàlla, ndax Yàlla moo ne alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Waaw, kon Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, saa yu ñu tuddee Yàlla rek seen xol day dal.
Seen xol day féex, seen xel dal. Waaw, kon laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, subhanallah, allahu akbar, yooyu yëpp yu am solo la ak yeneen ak yeneen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax ci xadiisu Abi Muusa ba ne: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbah mathalul xayyi wal mayit. Waaw, nee na kiy tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla ni ñu wuutee, nee na mi ngi mel ne ki dee ak kiy dund. Waaw, ki tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla ni ñu wuutee mi ngi mel ne ki dee ak kiy dund ni ñu wuutee. Kon kiy tudd Yàlla mi ngi dund, ki dul tudd Yàlla moom ku faatu la, ku faatu la, ndax mort spirituel moo gën a garaaw mort physique. Te ki dul tudd Yàlla, ki dul tudd Yàlla, donte physiquement mi ngi dund, waaye spirituellement moom faatu na. Lu jara moytu la nag. Umar Ibnu Habib wala Umayr Ibnu Habib nee na: al imaanu yazidu wa yanqus. Fa qiila: fama ziyaadatuhu wa ma nuqsaanuhu? Qaala: ida dakarna rabbana wa xashinaahu, ida dakarna rabbana wa xashaynaahu fa dalika ziyaadatuhu, wa ida gafalna wa nasaynaahu wa dayyacna fa dalika nuqsaanuhu. Waaw, Umayr ibn Habib dana ngëm Yàlla dina yokk, dina wàññeeku. Ñu ne ko nan lay yokkoo, nan lay yokkoo ak nan lay wàññeekoo? Mu ne lu ñu gën a mën a tudd Yàlla rek ak di ko ragal, suñu ngëm di gën a yokk, waaye lu ñu gën a mën a sàggane Yàlla ak di ko fàtte, suñu ngëm Yàlla di gën a wàññeeku. Alcheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na: addikru lil qalbi mithla al maai lissamaki, fa kayfa yakunu xaalu samaki ida faaraqa al maa? Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na tudd Yàlla li muy jariñ ci xol mi ngi mel ne li ndox di jariñ ci géej, ci jën. Tudd Yàlla ni muy def ci xol di ko dundal mi ngi mel ne ndox ni muy dundale jën. Waaw, ndax xam ngeen ne jën ndoxay raison d'être am, bu nekkee ci ndox rek di dund, waaye bu ca génnee rek daal di commencé lottu ba ni muy deewee. Waaw, nee na kon tudd Yàlla ni mu mel ci xol, ni mu mel ci xol, dee leen ko xool ci ndox rek ni mu mel ci jën. Waaw, mbokk yi, bokk na ci liy waral ngëm Yàlla guy yokk di farlu ci jaamu Yàlla ak di baril jëf yu baax, moo xam julli la wala joxe azaka wala saraxe wala woor wala aj wala umra wala tudd Yàlla wala jéggulu wala ñaan Yàlla wala jokk mbokk yu baax yi bari na. Loo ci gën a farlu rek sa ngëm Yàlla di gën a yokk. Moo tax jaam bi itam dafa war a fexe ba ci lu baax fu mu ci tollu tey rek, suba mu toll ci fu ko gën a kawe, di ci am tànki kanam te bañ cee am tànki ginnaaw. Waaw, bu ko defee kon itam ginnaaw ba nga xam ne itam góorgóorlu na ci jëfi cër yi, mu góorgóorlu na ci jëf yi nga xam ne xol moo koy jëf, yu baax yi nga xam ne xol a koy jëf, ndax daa am yu baax yoo xam ne ay cër a koy liggéey, am yu baax yoo xam ne xol a koy liggéey. Kon du yem rek ci yu baax yi nga xam ne cër a koy liggéey, waaye na ci boole nag yu baax yi nga xam ne xol a koy liggéey, lu mel ne ki ragal Yàlla ak bàyyi ko xel ak bëgg ko ak di ko yaakaar ak di wakkiirlu ci moom, di suufeel sa bopp. Yooyu yépp ay jëfi xol la yoo xam ne lu ñu ci góorgóorlu suñu ngëm Yàlla di gën a yokk. Waaye itam di nafaraat bu baax ak di càmbar ci histoire yonente yi. Loolu itam faw bu fekkee suñu xam-xam may nañu ñu koy gëstul suñu bopp, ñu koy gëstu. Bu ñu ko munta gëstu itam, ñu dem ci ku ñu tane rek mu ñu ciy waar ak di ñu ci fàttali, ak di faral di toog ci jotaayi tudd Yàlla yi, jotaayi waaraate yi, jotaayi jàng alquran yi. Jar na sax wut xaritu ustaaz wala sëriñ daara wala imaam wala ku jàng di ko faral di fréquenté, bu lay fàttali ci lu bëree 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 bëri.